Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ja, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi, xaaju benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom ak mboolem bànqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sangub sang yi, sayduna Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dëppoog lool xikma bi ñu andi woon démb, te muy farluloo jullit bi ci mu gën a fonk dunduk ëllëg ci dunduk tey. Te demuñu daanale woon sunu kàddu ci borom xel mu naqari moom mi ñuy misaal ci muy dof boobu nga xam ne nii dafa dëkk ci dëkk bi te amu fi lu dul as këmb su woyof, te ba dëkk bay lakk mu gàddu këmb sa taxaw ci buntu dëkk ba di rey nit ñi nga xam ne ni ñoom dañuy rawale seen alal yu diis ngir bañ mu lakk, di leen wax ne tey ngeen xam ne barile moo bon. Loolu mënees na ci déggee xadis bi ñu andi woon démb, waaye bii ñuy bëgg a wax tey it mënees na ko ci déggee ba tey. Ndax xadis bi ñuy wax tey, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam, faqiir yi, maanaam mooy ñu ñàkk ñi, ñooy njëkk a dugg àjjana lu mat 500 at, ñi amoon alal doog a tàmbalee dugg. Te ñi amoon alal mooy ñu baax ñi de, jullit yu baax yi am alal ba noppi di ci def lu baax. Waaye lu tax ñi ñàkk ñoom njëkk a dugg mooy ñoom seenu règle ak seeni xisaab dafa gaaw lool, ndax lañ amoon daa bariwut, lañ amoon akus néew. Buñ leen tàmbalee rek la as ndiir rek ñu daal di féete boor, ñu daal di tàbbi ñoom àjjana, muy faqiir yi, ñu ñàkk ñi. Bu ko defee nag ñu woomal ñu ñàkk fa nag ñuy lijjanti di lijjanti di lijjanti, looloo waral ñu fa yàgg. Moo tax mu ne yadxulul fuqaraul janna qabla al aghniyaai bi 500 aamin nisfi yawmin. Waaw, ñu ñàkk ñi ñooy njëkk a dugg àjjana 500 at, ñu woomal ñi doog a tàmbalee dugg. Te loolu mooy genn wàllu bisu àllaaxira. Nga xam ne kon àdduna ak àllaaxira, mbokk yi, wuute na wuute goo xam ne nii, ku leen di gam-gamle ak ñàkk xam la. Ndax dañoo wax ne benn bisub àllaaxira mooy tolloog 1000 ati àdduna. Moo tax genn wàllu bis ba day tolloog 500 ati àdduna. Xoola rek bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee gane àdduna, de woote fi lislaam, boobaak léegi ni mu yàggee, te boo ko nattee ci dunduk àllaaxira matagul 2 fan, maanaam fan la ak matut sax fan ak genn wàll ba tey matagu ko. Bi fi Sëriñ Tuubaa ñëwee woote bu rëy bi ak yëngu bi li muy rëy rëy ak li muy niru lu yàgg lépp, boo ko doon natt ci fani àllaaxira ba léegi ñu ngi ci suba cuuy ga, jant fenk gut. Kon dunduk àllaaxira, képp koo xam ne nii moom nga bëgg a jëndee àdduna, ak ñàkk xam daal na lay dugg. Mbokk yi, alal de baax na, sun borom tabaaraka wa taala moo koy jox ku ko soob, ndax wërsëg la rek, mook dig ñooyam. Sëñ ba Jaxate day wax ne farlul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal, nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub diggayam. Lu ci ñëwam jotagul, loo ñoddi ñoddi du ñëw, loo xam ne xas na ci ñëw, loo dàq-dàq du dem.
Kon képp ku Yàlla yebal wërsëg ci yow, boo ko dàqoon sax du dem. Waaye kon lañ koy lijjantee mooy lépp lu la Yàlla jox nga delloo ko Yàlla ci lislaam. Mbokk yi, alal man de jàpp naa ne amut lu muy jariñ ab jullit lu liggéeyale Yàlla ak delloo ko Yàlla ci lislaam ak ci jullit ñi ak ci néew ji doole yi. Loolu képp la alal di jariñ, waaye jariñul leneen. Te Sëñ Tuubaa loolu wax na ko ci Nahju Qadaa'il Haaji. Moo tax Sëñ Bay Jaxate day wax ne lu fi jullit mën a am tey jii ci luy niru mbég, yóbbal la rekk na koy jaamoo ko sant te daw. Lu fi jullit mën a am tey jii ci luy niru mbég, yóbbal la rekk na koy jaamoo ko sant ka daw. Kër gi deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy. Ku mën di fàttee ka bew, bul fàtte mukk ko bew, fàttee ka bon. Fàtte dee rek kay waral nit a bew. Budul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ka bew. Budul ko nag fàtte dee, kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ku ne sew. Ñi boole woon penku ak waa sowu ñëpp yilif, koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ne selaw. Kon nañ farlu bu baax a baax ci xalaat dund gu yàgg goo xam ne ni mi ngi ñëw, goo xam ne boo ko nattoon ci dunduk tey soree na soree goo xam ne nii mëneesu ko misaal, ndax dund goo xam ne kat benn fanam mooy 1000 ati àdduna, googa dund mëneesu ko misaal. Kon atam ak weeram ak i atam ak téeméeri atam ak milliards atam, kon nu muy toll? Kon nañ farlu bu baax a baax te góorgóorlu ci lu baax, ci lépp luñ am ñu dawal ko ci lu baax. Ñoo ngi santaat mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, rawatina ñi bokk ci jamxiya bi ak ñi nga xam ne ni rek ñoom dañuy def seen lu baax ci fépp fu ñu yaakaar ne lu baax a nga fa. Képp ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga envoyé message ca WhatsApp ba. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.